Bis buñ la dee jangti jangtee yóbbu suuli ba ñëw, ba jooy ya dal ñuy xëccoo xalal ja ak la nga jur. Xarit ya fàtte la, say doom daldi donni xalal, jigéen ña ténji la, sàkket yépp xëy ne wesar. Yenanti weer ca kanam ak lëf sa bokk ya ñëw, gëroo jabar ya te dootoo denc fawu jabar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wan wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla tey julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu 70eelu jataay, sunu 90eelu jataay ak juróom-ñaar, sunu 90eelu jataay ak juróom-ñaar. Noo ngi woon ci téere bii di Miftaaxul Xuyub fi jawaabi xillina Omar Diop, te ñu nekkoon ci silsila bi nga xam ne moo jëm ci li sëñ bi bind ak wax ko ci dee ak fàttali ko dee. Tey nag ñu ngi ci bunt bi faslun fi bayaani man yusalu wa man laa yusalu. Bunt bi sëñ bi def ci leeral ñi ñuy laaj ci bàmmeel ak ñiñ dul laaj ci bàmmeel, ñiñ dul laaj ci bàmmeel. Bokk na ci ñi nga xamee ne duñ leen laaj ci bàmmeel, ñi ci njëkk mooy ashuhada, mooy martir yi, ñi dee ci xareb Yàlla. Bokk na ci ñiñ dul laaj ci bàmmeel nga xam ne duñ gis munkar ak nakir, mooy as-siddiquna, maqaama la ci maqaama yi. Bokk na ci ñi nga xam ne duñ leen laaj seen bàmmeel, ñi wooye almurabituun. Te ku taxaw ci bunt bu yéefari di aw ngir wattu jullit ñi ba faatu, kooku duñ ko laaj ci bàmmeel. Ak it bokk na ci ñi dul laaj ci bàmmeel xale bu faatu, wa kadal atfaalu fi arjahil xawlayni. Te it jumhuru ahli sunna dëppoo nañ ci ne ku dee ci xare duñ ko laaj ci bàmmeel, mooy shahidul xarb, shahidul xarbi. Innahu ittafaqa jumhuru ahli sunnati ala adami suali shahidil xarbi. Nee na secret la waral lool nag mooy ñoom ña ngay dund seen bàmmeel, moo tax ñoom duñ leen sang. Ba tey bokk na ci ñiñ dul laaj ci bàmmeel, wa kadalika rusulu wal anbiya laa yusaluuna aydan ala tahqiq. Ab yonante duñ ko laaj ci bàmmeelam ak ku ñu solo te mooy annabi. Am na nag ñu ne dañ leen laaj ba xam ndax jotal nañ wala jotaluñ. Bokk na ci ñi nga xam ne duñ leen laaj ci bàmmeel mat'uun, mooy koo xam dañ koo jam. Wa mabtuun, mabtuun mooy ku faatu ci biir buy metti, am feebaru biir faatu ca, duñ la laaj ci bàmmeel. Wa xariq, xariq mooy ku lab, ku lab duñ ko laaj ci bàmmeel. Képp ku lab te di jullit duñ la laaj ci biir bàmmeel, mooy doo gis munkar Ak Nakiir. Ba tey bokk na ci ñiñ dul laaj ci bàmmeel wa maytul jumaati wal muwaasibu ala qiraati suratil mulki awi sajdati kulla laylatin. Sëriñ bi nee na bokk na ci ñi nga xam ne duñ leen laaj ci bàmmeel ku faatu guddig ajjuma. Bokk na ci ñiñ dul laaj ci bàmmeel ku saxal jàng suratul mulki wala ngay jàng suratu sajda guddi gu jot. Loolu ku ko saxal doo gis ñaari malaaka yooyu di laaj ci bàmmeel. Comme neex sax boo jullee gee ba noppi nga julli ñaar rakka, rakka bu njëkk bi suratu sajada, rakka bu ñaareel bi suratul mulki. Loolu ku ko saxoo doo gis ñiy laaj ci bàmmeel. Nee na nag li rot ci faatu ajjuma, faatu ajjuma, ku faatu ajjuma duñ ko laaj ci bàmmeel. Loola nag mi ngi tàmbalee alxamis bu tusbaar jotee, foofu la tàmbale jàpp guddig ajjuma gi ak bëccëgu ajjuma gi yépp. Sëñ bi nee na ku ci faatu sax donte robuñu la ba samedi, teewul yow dugg nga ci loolu nga xam ne mooy ajjuma ji nga xam ne ku ca faatu duñ la laaj ci bàmmeel. Kon bu ñu waxee ko faatu ajjuma nag, loolu mi ngi tàmbalee ci alxamis bu jant ba nekkee ci diggi asamaan ba gaaw. Mu ne nag loolu la ko waral, la cosaan la mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ma min muslimin aw muslimatin yamuutu laylatal jumuati aw yawmal jumuati illa wuqiya adaab alxabri wa fitnat alxabri wa laqiya Allaha wa huwa raadin anhu wa jaa yawma alqiyamati wa maahu shuhudun yashhaduuna lahu. Mu ne lay cosaan ci loolu mooy yonente bi sallallahu moo wax ne amul benn jullit bu góor wala bu jigéen bu faatu guddik ajuma wala bëccëgu ajuma lu dul sunu borom di ko sunu borom fegal ko mbugal, fegal ko fitnay fitnaal ci bàmmeelam. Te buy taseeg Yàlla ku Yàlla gërëm lay doon, te buy ñëw yowmal xiyaam day ànd ak ay seede yu koy seede. Kon faatu bisu ajjuma mi ngi tàmbalee ci tusbaaru alxamis ba gaawu, diggante boobu yépp ku faatu rek da ngay bokk ci ñi nga xam ne duñ leen laaj ci bàmmeel. Bu dee nag cosaanul jàng suratul mulki, sëriñ bi nee na fa warada fiiha iddatu ahadis, ay ahadis yu bari rod na. Bu ñu demee ci muxtasaru Sha'raani radiyallahu anhu, muy muxtasaru taskiratul Xurtubi yi, sunu demee foofu dañ fa fekk mu ne jàng suratul mulki, jàng suratul mulki saxoo ko di ko jàng duñ la laaj ci bàmmeel. Nee na ay ahadis yu wér rot na ci, ay ahadis yu bari rot na ci di wax ne ku koy taqoo moom jàng suratul mulki guddi ko ne deesu ko laaj ci bàmmeel. Kuy soog a faatu moom itam Nga jàngal ko 30 yoon wala 31 limub aaya bi, loolu am na solo lool. Ba tey bokk na ci ñi nga xamee ne duñ leen laaj ci bàmmeel. Sëñ bi nee na wa kadalika qiraatul ixlaasi fii maradil mawti. Loolu mooy ku jàng suratul ixlaas ci tawat, ci tawati faatu, kooku duñ ko laaj ci bàmmeel. Nga ne càpp feebar, jàng suratul ixlaas, Yàlla dogal nga faatu ca tawat jooju, duñ la laaj ci bàmmeel. Waaye bokk na ca ña nga xamee ne duñ leen laaj ci bàmmeel, ku faatu ci tumurank, ku faatu àll, ak koo xam ne ni ku faatu tumuranke, ak ku faatu ci loo xam ne am màbb la, koo xam ne dara dafa màbb ci kawam, wa saaxibul hadmi wa talq wal xariq. Bokk na ci ñi nga xam ne duñ leen laaj ci bàmmeel, jigéen juy am doom faatu ca, kooku duñ ko laaj ci bàmmeel. Ku faatu ci ak lakk, moom itam duñ ko laaj ci bàmmeel. Waaye wa man qutila duuna maalihi aw duuna damihi aw duuna xarimihi, loola mooy ku faatu doon défendre alalam, nga xam da doon xeex ngir alalam ba faatu ca, kooku duñ ko laaj ci bàmmeel. Wala koo xam dañ ko bëggoon rey, mu défendre boppam, di défendre boppam, di aar boppam ba far faatu ca, kooku duñ ko laaj ci bàmmeel. Wala ku doon xeex ngir défendre dëkkam, kooku tamit duñ ko laaj ci bàmmeel. Kon ñii mooy ñi nga xamee ne duñ leen laaj ci bàmmeel. Sëriñ bi indi ko ci Miftaaxul Xuyub. Waaye bu ñu demee ci Irwa un Nadim bu as Cheikh Mouhamad Lami Diop Dagana, dañ fay fekk mu ne am na naar bu sëñ bi waxoon ne am na fi loolu, ko mokkal doo gis munkar ak nakir. Naar bi ne ko lan la? Mu ne ko jawartu. Naar bi di lim naan samay doom, samay soxna, samay jëbéer danañ ko mokkal. Nee na wasaaru yu xaddu wa cheikh yataku, muy lim ñi ko war a mokkal, sëñ bi di ree. Sëriñ son wax ne ku ko mokkal wala ñu sóoraale ko, duñ la laaj ci bàmmeel te fa duñ la mbugal ci bàmmeel te faw da nga taxe. Kon jaawartu tamit am na solo. Xasiida min al lawxil mahfuuz, moom itam ku dem ci Minhul Miski bu a Cheikh Mouhamad Lam Diop Dagana, da nga ko fekk moom itam koy jàng wala nga mokkal ko, duñu la laaj ci bàmmeel. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw, ñu wéy ak yéen ci Miftaaxul Xuyub, tàmbaleeg yéen nag ci bàmmeel, wax gi muy wax ak néew bi buñ ko fa dugalee, li bàmmeel di wax ak néew bi. Incha Allah sunu jataay bii di ñëw foofu la ñuy tàmbalee ak yéen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.